Sunu gan ñu dalal ko, yegsi na ci studio bi, di Cheikh Ahmadou Bamba Baldé. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Yow yaay ki jiite lépp lu jëm ci passation de marché ci PNA, di Pharmacie nationale d'approvisionnement, di pharmacie bi nga xam ni mooy bu mag bi bànqaaso ci nguur gi te toppatoo wàllu garab, di ànd ak yow ci waxtaan week Georges Déthié Diop. Li ñuy njëkkee mooy waa Couverture maladie universelle mi nga xam ne invité woon nañ leen fii ci semaine bi ci RFM Matin, di wax ni lu jëm ci jafe-jafe dialyse ci réew mi, jumtukaay gi ñu koy defee ñuy wax kit dialyse, di ya ca war a dem ngir ñu def ko, ñoom dafa seer ci ñoom, li ngeen koy joxe daa seer, ndax nee ñu mën naa gën a yomb. Lu tax kon ñu jàpp ni seer na? Est-ce que mën ngeen a gën a am yu gën a yomb, bu ko defee jafe-jafe yi nga xam ne malade yi am nañ ko ngir mën a def dialyse mën a dakk mbaa mu wàññeeku?
Waa, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu di ziar auditeur u RFM yëpp. Laaj bi nga laaj am na solo trop, ndax acquisition wu kit dialyse dafa nekk benn processus boo xam ni ay procédures yu bëri day daal di dugg ci biir. Procédures yi ni muy commencer mooy maanaam ñun lépp lu ñuy jënd ci appel d'offre ouvert international lañ koy jëndee, maanaam dañuy lancer appel d'offre, képp ku ne ci àdduna bi, fépp foo munti ne, bu dee sa xam-xam ak sa xarale màcc na ci wàllu woowu, nga ñëw wuyu si. Suñu ko defee ba noppi, ñëpp dañuy daal di ñëw. Bu ñu ñëwee, ñu daal di saytu ku nekk offre bi nga andi, xool ko déjà ndaxam techniquement, mooy maanaam ndax jumtukaay yi ngay joxe mën na wuyu ci faj bi, maanaam mën naa jëriñ ñi nga xam ni dañoo am insuffisance rénale, muy feebaru roño. Léegi ci saytu boobu nag, techniquement day am, financièrement aussi. Bu ñu noppee, ñu seet ñi nga xam ni xarale nañu ci wàllu woowu, li ñuy proposer baax na, ñooñu nag la ñuy seet seen ay offre financière, ki ci gën a tuutile ñu daal di koy jël. Mais li ñu war a souligner ci wàllu kit d'hémodialyse.
Ñu Fàttali ni mi ngi yéen a ngi koy joxe waa CMU diggante 47 000 ak 48 000 francs CFA.
Waa, loolu maa ngi ciy egsi, ndax ci acquisition kit dialyse yi, da ngay xool ni bi muy tàmmali ci réew mi ci ab wàllu appel d'offre depuis 2010 à peu près, kit bi dañ koy jënd, mais dañuy jënd kit bi ba pare ne ki nga xam ni yow yaay fournir kit bi, da ngay andiwaale générateur de dialyse bi, mettre ko à disposition. Maanaam ñun duñu ko jënd, mais yow mi nga xam ni yow la ñu ne andil kit bi jaay ñu ko, yow yaay àndaale générateur de dialyse, àndaale centre de traitement d'eau yi ak équipement complexe yi mu àndal yépp pour ñu mën a def dialyse en toute sécurité. Donc kit bi rek mooy li nga xam ni mooy partie visible de l'iceberg bi. Léegi nag, bu ñu jëndee kit bi ba ne léegi kii mooy attributaire bi, xam nga lu ñuy jënd muy jóge bitim réew dafay am ay coûts yi ñuy wax ay coûts annexes yu ciy tegu, parce que kit yi, boo xoolee, ñi ngi koy jënd fournisseurs yi nga xam ni ñoom la seen offre technique baax, ñi ngi jënd kit bi diggante 26 000 ba 38 800. Ñeent fournisseur ñoo fi nekk. Léegi bu ñu ko jëndee ba pare, dafay am nag ay coûts annexes, maanaam da ngay fay ay droit de droit yoo xam ni pour kit bi buy dugg ci biir réew mi la, maanaam teg muy tarif extérieur commun, di nga fay frais d'approche, di nga fay assurance, di nga fay stockage bi. Bu noppee, ñun tamit Pharmacie nationale d'approvisionnement, Yàlla dimbale nañu ñu am ay moyens logistiques, ay camions yoo xam ni dina jëlee kit yi, mën ko jëlee fii Dakar, tas ko ci réew mi. Ndax bu ñu fàttalikoo, avant 2012, y avait quatre centres de dialyse yëpp nekkoon Dakar. Donc ku Yàlla nattu woon feebaru roño dal nga nekk ci biir réew mi, da nga daan obligé déplacer wu ñëw Dakar.
Et c'était très compliqué, ndax boo amee famille Dakar, xëy na yomb na nga am foo dal ak ñu la dimbale, mais boo ko amul da nga daan sonn. Président Macky Sall bi mu ñëwee en 2012, non seulement pour démocratiser hémodialyse bi, dafa def gratuité, mais aussi il y a eu une accélération, maanaam dañu gaawantu ci tabax ay kër docteur yoo xam ni ku am feebaru roño ci région yi da ngay toog fa nga nekk mën faa faju. Donc ñi ngi jóge ci quatre centres en 2012 ñëw ci 23 centres. Léegi nag frais yooyu nga xam ni ki feebaroon da daan ñëw di ko supporter, maanaam en quelque sorte day am benn déplacement de charge boo xam ni léegi ki feebaroon ñun ñooy jël fajukaay bi, maanaam kit dialyse yi, jëlee ko Dakar, yàpp ko ci ay camion, yóbbu ko ci région yi. Donc aussi dafay am benn coût logistique buy ñëwaat di rajouter waat ci prix wu kit bi.
Au final mën nañoo jàpp ne donte sax wax nga rapport qualité prix, coût annexe yooyu nga wax, malgré facilité yi nga xamante ne nguur gi waxoon na ko pour ñi nga xamante ne ñoo am boobee feebar, PNA moo tax seen faju gën a seer.
Maanaam PNA taxul seen faju gën a cher, parce que il faut tamit nit yi fàttaliku fan la ñu jóge ak fan la ñu egsi. Avant 2000, en 2010 2011, président Abdoulaye Wade moo jëlee woon prix wu séance yi, kit yi, jëlee ko quasiment de 60 000 francs à 10 000 francs, subventionné ko. Président Macky Sall bi mu ñëwee ne naam subvention bi baax na, waaye damay dem fu gën a sori ndax dimbali askan bi, ndax feebaru roño dafa metti. Mu jëlee ko 10 000 francs ne léegi dañuy def gratuité.
Maanaam kenn du fay.
Maanaam kenn du fay. Léegi nag boo gisee kit yi déjà, li may bëgg njëkk attirer attention mooy tey man chiffre yi nga xam ne ñun moom la ñu yor, kit d'hémodialyse bi gën a cher Pharmacie nationale d'approvisionnement mi ngi jar 43 000. Donc 43 000 lay jar, te boo seetee kit bi nga xamante ni moo gën a cher ci biñ koy jënd, muy kit bii di jar 38 800, ñun buñ koy jaay Pharmacie nationale ñi ngi koy jaayee 40 350. Maanaam dañ koy jaay à perte quasiment, du quasiment sax, dañ koy jaay à perte ci lu wóor, ndax bu doon tey dañu appliquer coût annexe yi nga xam ni yëpp dafa war a tegu ci kit bi, kit boobu mi ngi waroon jar 47 000 francs. Waaye nag ci suñu xarale ñu seet nu ñuy jéemee maîtriser prix yooyu ba nga xam ni kit boobu nga xam ni moo gën a cher di jar 38 800, te moom la ñuy gën a utiliser ci réew mi, parce que kit boobu 43 % des malades moom lañ leen di fajee. Donc kit boobu waroon jar 47 000, Pharmacie nationale ne non non, du ñu ko jaayee 47 000, mais ñi ngi koy jaayee 40 300. Donc boo jëlee nga def rapport nombre d'utilisateurs ak prix wu kit bi, da ngay gis ni dañu def péréquation bu mag pour mën a maîtriser prix wu kit yi. Yeneen kit yi nga xam ni moom la ñuy gën a moins utiliser, boo nga xam ni bon à peu près peut-être 20 %, maanaam 100 yoo jël 20 ñoo ko ci jëfandikoo, kit boobu la ñu jël xaw a yokk prix bi tuuti pour mën a def li nga xam ni mooy péréquation. Mais ñaari kit yi nga xam ni moo ëpp ci li ñuy utiliser, nga xam ni 100 yoo jël 80 yi moom la ñuy jëfandikoo, yooyu dañu maîtriser prix yi.
Maanaam da ngeen def suul bukki suuli bukki.
Du suul bukki suli bukki, ndax xam nga ñun dañoo ne ci réew moo xam ni suñuy njiit ñi fi jóge ak ki fi nekk xëy na am nañu yërmande ba gis ni dialyse feebar bu metti la te bu diis la. Ñoom ñu jël ne dañuy wàññi, keneen ki ñëw ne man wàññiwuma sax, naam dama koy oyofal ñëpp jot si pour ñu démocratiser ko. Donc ñun suñu devoir mooy maigre moyen yi nga xam ni am nañ ko, ñu jéem a seet naka lañ ci def pour mën a démocratiser le plus grand nombre de malades mën cee faju.
Loo ci mënti dégg, mbirum dialyse seer na.
Waaw.
Est-ce que beneen pexe amul ngir mu gën a oyof, gën a yolom?
Waaw, xam nga sëñ bi, Sénégal sax dañu war a Dañu war a déjà ñun sant Yàlla sunu Borom bu baax, ndax xëy na am na yeneen dëkk yu ñu ëpp doole ci wàllu koom-koom. Boo fa demee tey, ñun effort yi ñuy def ci dialyse, dëkk yooyu naam defuñu ko. Ñun nag, sunu xalaat ak sunu mbébét en tant que Sénégalais, en tant que acteur de la santé, ñun ñi bokk ministère de la Santé, sunu xalaat ak sunu jëfin yëpp mooy saa yi ñu xëyee ñu seet naka la ñu def ba mbir yi gën a mën a yomb, ba nga xam ni ku Yàlla nattu ba feebar bi dal la, ñu mën laa faj. Loolu mooy sunu mbébét.
Est-ce que bu ñu jëndi woon wàllu passation de marché, di dem di jënd directement fa yëfee ne nuñ ko soxlaa rek, dem tibb indi, gën a gaaw, gën a oyof, bu ko defee njëg li itam xëy na mën a wàññeeku, am déet mënul ne?
Waa, xam nga, wàllu woowu dafa nekk wàll boo xam ni naam liñ ci séntu ci wàllu faj dinañ ko mën a am rapidement, nga dem li nga soxla nga jënd ko. Mais passation de marché, procédure yi gudd na, procédure yi diis na, yàgg nañ ko wax, mais nag dafa nekk loo xam ni tamit tey jii nii fi ñu toll ak situation bi ni mu mel, daf ñuy ñun permettre ñu am li nga xam ni mooy transparence, lépp leer. Ndax bu ñuy def passation de marché, procédure yi ñu fi teg dinañ ko saytu ci moment biñ koy def di ko passé, mais aussi buñ ko passé ba noppi ba koy exécuter, am na ay corps de contrôle yoo xam ne dinañu ñëwaat saytu ko ba mu leer, mën a leer ci bopp askan bi, leer ci bopp ñi ñu jiite, kilifa yi ñëpp, ni que niñ koy liggéeyee mi ngi leer te transparent na te jëluñu ci àqu kenn. Donc loo xam ni la daal, jugement bi, il faudra trouver le juste milieu.
Mais directrice bu PNA, am na ay jamono sakku woon na ngir ñu teggi leen yenn lourdeur yi nga xamante ne ñoo nekk ci passation boobu, ci procédure yi, ndax mbirum wér-gu-yaram def di li nga xamante ne dafa sensible. Fan la toll?
Waa, kooku xam nga processus la, ndax boo gisee Pharmacie nationale d'approvisionnement, nga xool budget am ak li muy dépensé ci at bi pour jënd garab pour askanu Sénégal, xayma bi xaw na takku. Donc ñi ngi koy def.
Ak nu ngeen ko xaymaa, nu mu toll? Ñaata milliards?
Waaw.
20 xaw ma 19.
Tey jii nii, waaw, bu ñu xaymaa li nga xam ni ñi ngi jëm ci wàllu garab, pour jënd garab, ñi ngi ci aux alentours de 20 milliards ba 21 milliards. Ndax ñun boo seetee Pharmacie nationale d'approvisionnement, plus de 80 % suñu budget lépp ci garab la, jëndum garab la jëm ngir askan bi, ndax loolu mooy suñu mission.
Te terewul nag léeg-léeg ñu ne garab sàngam manqué na. Loolu li ko waral mooy wàllu passation de marché yi ñu doon wax léegi, ndax mën ngeen a commandé, commande bi def sax léeg-léeg 6 weer. Gis nañu ci période coronavirus bi génnewoon nañ Pharmacie nationale d'approvisionnement ci wàllu passation de marché, muy jënd directement. Gis nañ efficacité bi mu am, ndax tax na ngeen jënd ay garab yu bëri, rawat na yu ñu soxla ci mbas meek yeneen yeneen jàngoro yi. Kon misaal bi leer na ni bu ñu génnee PNA ci wàllu marché, passation de marché, muy jënd directement, yëf yi dina gën a gaaw, gën a baax ci askan wi.
Waaw, loolu moom lu leer la, lu wér la, ndax bi mbas mi amee, président de la République dafa daal di xaatim benn décret bu ñuy permettre lépp lu mu jëm ci wàllu mbas mi pour xeex ko, ñu mën ko jënd sans procédure, bon, sans procédure de passation des marchés. Waaye nag ñun suñu biir tegoon nañu ay procédures ya nga xam ni li ñuy jënd dinañ ko mën a xayma mu gaaw, waaye tamit mu wér, li ñuy jënd wér. Donc dëgg la, tey jii nii bu ñu dindi woon Pharmacie nationale d'approvisionnement ci code des marchés publics bi, li ñuy liggéey dinañ ci gën a mën a am efficacité, gën ci mën a am efficience, ndax xam nga temps lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram lépp urgence la. Tey jii nii bu nitam boppam rek di metti, fekk jëluloo benn doom pour sa bopp sedd, dootoo xamati foo ne.
Ñi nga xam ne nag d'accorduñ ci ñu génne Pharmacie nationale d'approvisionnement ci wàllu marché yi mooy ak jubadi mën na caa am. Loolu, est-ce que yéen am ngeen ni garantie wax ni buñ leen génne woon tey ci passation de marché, di ngeen awale yëf yi yoon, du am luubal, kenn du sàkkal pexe alali réew mi?
Waa, xam nga sëñ bi, tey jii nii du PNA rek moo fi nekk structure boo xam ni du def passation de marché. Am na yeneen structure yu ko fiy def, mais cela ne veut pas dire ni que kenn du leen seet, kenn du leen saytu, kenn du leen contrôler.
Tey jii nii PNA, même buñ ko génne woon ci code des marchés, dina am ay procédures internes yu muy teg yoo xam ni at bu ne wala à tout moment ci at bi, corps de contrôle état yaa ngi fi, muy IGE wala Cour des comptes wala ñeneen ñoo xam ni heure bu ne bu leen neexee mën nañu ñëw saytu ko, seet ndax li ñuy liggéeyee teg nañ ko ci yoon, te ñi ngi sàmm alalu réew mi, te ñi ngi ciy def liñ ci war a def ngir askan bi yëpp ku ci ne mën caa gis sa bopp. Ndax loolu rek moo ñu yëkkati, mooy maanaam mission de service public bi, te duñ ko wàcc.
Jafe-jafe ju dox si diggante ak waa couverture maladie universelle, ARMP. Lan moo ci loxoom? Ndax ci xibaar dañ leen ñaanoon ngeen toog trouver ab déggoo.
Waaw, xam nga, man li may njëkk a bañ ci laaj boobu mooy maanaam jafe-jafe diggante ak CMU, ndax amuñu.
Jafe boo leen koy tiñante jafe-jafe la.
Déedéet, du jafe-jafe, ndax xam nga yenn saa yi mën naa nekk absence de communication, wala xëy na ni ñuy déggee fi ñuy waxee ak fi kii di déggee moo dul bokk. Mais ñun ñëpp ci état la ñu bootu, te askan bi moo ñu fi bàyyi, donc mënuñoo am jafe-jafe suñu diggante. Léegi nag, laaj bi nga laaj am na solo, ndax maanaam ñun lépp lu ñuy liggéey, lépp lu ñuy dox, ci procédure lañ koy doxee. Ba bis bii ñu nekk tey, ñi ngi toujours sous l'égide du code des marchés publics. Donc bu ñu amee lu ñu jaaxal ci benn procédure, dañuy dem seeti ki nga xam ni mooy régulateur, maanaam moom la xam-xamam ak moom la sañ-sañam may ci mu ne ñu procédure bi nii ngeen ko doxalee am na jafe-jafe, kaay leen ngeen toog ñu waxtaan, ñu xool meilleure solution bi nga xam ni mën nañ ko am ba askan bi gis ci suñu bopp, gis ci seen bopp, ñun ñu topp réglementation bi ni ñu ko waxee, ba nga xam ni bu ëllëgee bu ñu ñëwee di ñu seet di càmbar li ñu liggéey, kenn du mën joxoñ ñu baaraamu tuuma.
Seen diggante ba léegi ab solution jibagul kon.
Solution am na, solution am na, ñi ngi ci, mais nag xam nga liggéey da nga koy jox temps, da nga koy jox ak Waa, solution bi dafa nekk procédure yoo xam ni instant yi nii ñi ngi koy dox.
Ban mooy solution bi?
Mënuma ko xayma ci rajo parce que dama am tamit ay kilifa yoo xam ni ñoom ñoo ciy dox. Xëy na ñoom ñoo am sañ-sañ boobu ñëw tas solution bi, mais solution am na. Te man sax solution boobu ñi ngi wax solution, mais aujourd'hui en réalité li ñu am du problème, c'est juste un écueil bu ñu jànkonteel boo xam ni dinañ ko lever. Su ko defee sénégalais yi mën a faju, ñi nga xam ni feebar bi dal na leen, ñu mën a faju correctement, ndax sunuy yaay lañu, sunuy papa, sunuy sœur, donc ñun la rek daal suñu biir, c'est la famille sénégalaise.
Mais bërki démb normalement réunion ngeen ak couverture maladie universelle, lu tukkee ci ndaje ma, bu dee ndaje ma am na?
Waa, xam nga tamit dañu nekk ci administration, te tamit administration, maanaam nguur, dafa am ay procédure ak ay liggéey yoo xam ni du saa su ne lañ koy mën a tas bokkoo ak ñëpp. Ñi ngi koy liggéey, saa yu noppee incha Allah di ngeen am primeur information bi. Su ko defee di ngeen ko mën a tas, xam ni li ñu doon jànkonteel fii lañ ci toll, te fiñ ci toll lii ak lii, solution bi lañ ci dégager bu soobee Yàlla.
Léegi ci garab yi nga xam ne moom la askan wi soxla fi ñu toll nii, ndax lépp am ngeen ci lu doy wala am na yu manqué yu ngeen bëgg gaaw jëndi ko? Am ngeen commande yu ngeen di xaar wala am na yu ngeen di commandé ji?
Waa, xam nga pharmacie nationale moom, bis boo fa ñëw ci at bi, maanaam lundi ba dimanche sax, dimanche sax dañuy koy toog yenn saa yi suñu kër di ko liggéey. Donc bis bu nekk commande a ngi dem, bis bu nekk conteneur a ngi ñëw. Donc noonu la rek, c'est un circuit boo xam ni du taxaw, c'est un circuit fermé, dañuy wër rek. Donc soo fa demee tey tey nii ci fajar gi, di nga fa gis conteneur yu taxaw, commande yi ñi ngi dem. Lépp nag moom 100 % du chaque jour lay am, ndax approvisionnement moo mel noonu. Yenn saa yi di nga am benn wala ñaar boo xam ni xaw na manqué ay fan ci magasin central bi, mais lu ci ëpp.
Ay fan dina ëpp. Léegi, li ñu bëgg a daanele mooy coronavirus geek vaccin bi ñuy wax ci àddina, ñàkk bi nga xam ne ku ko ñàkk doo am coronavirus. Bu dee dugg ci Sénégal, ci seen loxo lay Jaara wala feneen la?
Ah, bés bu ñu ci eggee, yaakaar naa ni bu waree dugg Sénégal, ci pharmacie, loxo pharmacie nationale lay jaar. Am naa ci yaakaar.
Ci vaccin yi fi yi ñu fi jot a siiwal, yéen ban ngeen yaakaar ni mooy gën ci ginnaaw yéenay denc garab yi, ñu naan bu tàngeek bu seddeek ñoom seen Moderna ak beneen ba, yow ci sa xam-xam ak yéen ci seen xam-xam, ban moo gën ci ñun?
Waa, xam nga nag, fi mu toll nii ñun mënaguñu prononcé wu ci wàllu woowu, ndax lu bees tàq la sax, maanaam réew ñi gën a yaatu ci àdduna. Waaw, fa la ñu toll ci saytu bi. Heure buñ ci eggee rek, bu soobee Yàlla, dinañ ko saytu.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Baldé, di ki yor wàllu passation de marché ca Pharmacie nationale d'approvisionnement. Jaajëf Alaaji Georges Déthié Diop mi ne woon ci coordination RFM Matin. Jàngeen jëf Alaaji Ndiogu ci xabaar yi ci wolof. Nees tuut asumen ci bu ñu ngi lay ziar ak gaa yi ca geneen wàll ga.